Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidana wa nabiyana wa habibana wa shafiana wa maljana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, yéen a ngi topp ci YouTube bi ci njëriñu Alquran. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla mucc ak mucc la. Dugale leen sangat gu am solo ci wàllu liggéey gu bon bu nekk ci yaramu nit. Tiit nga liggéey bu bon ci sa yaram, bindal lii ma lay wax fii, vidéo bii li ma ci génne, bind ko ni ma la ko waxee. Insha Allahu rabbi, insha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla, bu neexee Yàlla, fi nga ko sangoo ci saasi ngay am lu leer nañ. Sango nga li génne sa yaram, insha Allahu rabbi. 7 fan lañ koy sangoo. Dangay jàng, dangay bind qaala Muusaa maa ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha laa yuslihu amalal mufsidin. Mu ngi nii, 70 yoon ak juróom-ñaar nga koy bind. Beneen aaya baa ngi nii, 70 yoon ak juróom-ñaar lañ koy bind. Beneen aaya baa ngi nii, 70 ak juróom-ñaar yoon lañ koy bind. Lii ayatal kursi la, 77 lañ koy bind. Falaq juróom-ñaar juróom-ñaar yoon nga koy bind. Naasi juróom-ñaar yoon nga koy bind. Ayatal kursi bi juróom-ñaar yoon, falaq juróom-ñaar yoon, naasi juróom-ñaar yoon. Nga bind laqad jaakum ba mu àgg bi aaya bi jeex juróom-ñaari yoon. Ngeen jéggal nag ci wolof yi, dafa xaala kii tuuti, ñun ay tukulóor lañ, jéggalu bu baax a baax. Waaw, lii insha Allahu rabbi ngay bind, nga boole ko lépp, def ko ci benn siwo wala benn xamb, nga def ko ci benn siwo wala paan wala foo ko mën a def rek, nga def ko ci bërëb boo xamante ne bu set. Te mboolem lañ fi jàngale, képp ku ko bëgg soo koy jëfandikoo, jëfandikoo ko ci bërëb bu set. Te it comme liggéey bii, lii moom mun naa génnee cat ci yaramu doomu aadama, waaye tilim tilim, sobe, njaalo gu bari, déedéet, du ko ci génne. Tuub dellu ci suñ Borom subhanahu wa taala, yoon àqi jàmbur yi delloo leen ko, te tuub dem ci suñ Borom subhanahu wa taala. Mboolem lañ fiy dugal ci secret, ku ci bugg a jëfandikoo, muccal ci yii nii, ci àndandoo wu bon, mucc ci. Fexeel ba mu óor na ne daal dem nga ci nit ñu xoolal la sa wàllu àndandoo. Bàkkaar gu bari yaa ko xamal sa bopp. Bu dee da nga miin sobe, njaalo, lekk alalu jàmbur, riba, génn ci ba mu set wecc. Soobaa incha Allahu lii loo ci jëfalante, loo ci jëfandikoo rek, Yàlla dina la ci may tawfiix. Ndab lu set boo ci defee lu set nga jëfandikoo ko, waaye ndab lu set boo ci defee lu tilim amul njëriñ. Ndab lu tilim boo ci defee lu set amul njëriñ. Kon nag ndab lu set jël lu set def ci. Waaw, ndab lu tilim jël lu tilim def ci. Ñaare léegi-léeg dañuy boole sëriñ ak njabaraan, déedéet, te fekk ñaari bokkuñ. Da ngay gis ku demee day dem ci sëriñ si alxuraan, ñu bindal la lu ne jox la ko, mënoo koo njëriñoo parce que sa yarama sobe, mbaa sa yarama bari bakkaar, mbaa da nga bari bor, mbaa astafurlah ma ne ba da nga bari bor, da nga bari àq, da nga yoral nit ñi àq yu bëree bëri te fayoo leen ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye alxuraan moom képp ku ko jëfandikoo gis, ñun ñi ciy yëngatu ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Boo gisee ñu koy jël di ko ci dugal, de nit ñi mën cee njëriñu te ñu moytu mboolem lu neexut Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.